Voilà mbokk yi, ñoo ko gis noonu. Lii nag mu ngi xewee si boo génnee Nioro rek, borom bu halte douane bi, maanaam fu douane yi nekk. Oto bi moo fi saaraan. Gis ngeen ko ni oto baa ngi nii, moo fi saaraan léegi. Ñun nag fekk nañ sapeur jël nañ ñi nga xamante ni ñoo nekkoon si biir oto bi, yóbbu leen hôpital. Oto baa ngi nii, gis ngeen yàqu-yàqu bi, moom ngeen di gis nii, oto bi moom ngeen di gis nii. Oto bi immatriculé DK 59 63 AM, voilà, Land Cruiser Prado, oto bay nekk noonu, marque bi. Waaw, li nag mu ngi xewee fi nga xamante ni mooy diggante Nioro ak Santhiou Mamou Nderi, boo rombee si fi nga xamante ni mooy halte douane bi.